Asalaamaaleykum waa TikTok. Vidéo bii nag, képp koo xam ne mës nga yëkkati sa téléphone di wax ci Baye Mbaye MC lu ñaaw, vidéo bi yow yaa ko moom. Damay door a yeewu ndax démb jour guddi bi yépp ci sama ziyaare sang bii laa nekkoon. Dañ ma partagé nag benn vidéo boo xam ne rafetulu ma ko. Ma leen di wax nag ngeen arrêté. Yéen ñiy toog jël seen àdduna bi yépp di waxal Baye Mbaye MC lu ñaaw, arrêté leen. Baye Mbaye MC, baayam moo gën seen baay, ndeyam moo gën seen ndey. Fa mu juddoo, juddoo woo leen fa, ka ko jur juru leen, bokkoo leen ci zaayin, bokkoo leen ci baatin. Arrêté leen seeni saaga yi ñaaw di affiché seeni live di ko waxal lu bon. Arrêté leen. Ñun ay taalibe Baay lañ, xamuñu lu bon, defuñu lu bon, waxuñu lu bon, ànduñu ak ku bon. Pour mu leer, arrêté leen. Yow nag Baye Fall, ku yebaate nga, dangaa def sa direct, ay xale yi jéggi dayoo, ay xale yi xamadi yu amul benn yar toog na dañuy saaga Baye Mbaye MC. Gis nga, bu amatee yow, tu vas me sentir et tu vas me sentir très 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 bien. Dangeen a réew, xamoo leen seen bopp. Am leen yar, jaamu seytaane yi ngeen doon. Am leen yar, am leen yar, am leen yar. Lii nag, c'est un dernier avertissement, c'est un dernier avertissement. Képp koo xamante ne def nga vidéo ci Baye Mbaye MC di ko wax naka sudul noonu, jàppal ne sa réponse moo ngi ñëw, particulièrement yow Baye Fall. Arrêté leen. Yow moom Adamo, man dama laa jëlale samay wax. Yow boo toogee di ne nañu ormal kilifa diine yi, boo toogee ne yow taalibe sëñ Babacar Sy nga gëm Cheikhul Tidiane, yow waroo toog di giingat képp koo xamante ne dafa bokk ci tarixa Cheikhul Tidiane ak ku ci bokkul sa waroo ko giingat, rawatina nga toog yëkkati say kàddu yu ñaawte ko ci Baye Mbaye MC. Man yow awma dara lu may waxanteex yow, mais gis nga yow Baye Fall, yow gis nga yow boo arrêté wulee yow, photo bii sama ginnaaw laa jox cër, wallaay ko noonu doo dégg jàmm. Te yow dinaa la dóoral live spécial. Yow Baye Fall, su ma la ko waxee rek gëm.